Partie bi nag mooy coow li ci diggante Boy Niang numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Omar Kane Reug Reug. Ñu waroon a bëree 1er janvier, Boy Niang numéro 2 am blessure, dugal médical, ñu valider ko, muy topp procédure boobu ba Yàlla suñu borom dogal mu dugal guérison. Ñu jàppaat combat bi le 29 juin. Ay détails am ci Omar Kane Reug Reug blessé, topp procédure bi aussi tamit ba dugal médical, ñu accepté ko. Instant yi nii yaakaar naa ne mi ngi ci dernière ligne droite bi pour dugal li nga xam ne mooy guérison pour ñoom ñaar ñu mën a bëre déwén, soit xawma octobre wala novembre, soit décembre ba janvier, parce que Reug Reug mi ngi am combat le 16, incha Allahu rabbi, bu ma juumul le 16 novembre. Kon yaakaar naa ne peut-être combat bi xaw ma ban date lay doon, ça dépend loolu ci ki nga xam ne mooy promoteur bi. Waaye Cheikh, Omar Kane Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 ak coow yeeg détails yi, sama première question mooy loolu: coow li ngeen nekk ci réseau bi, da ngeen a ragal, da ngeen a jekkut camp bi ne ñee ne daw combat bi, camp bi ne ñee daw camp bi ne dañoo jekkul yàq làmb ji. Loolu aussi tamit pour lan la?
Non, man moom loolu gisuma si dara, parce que tey camp bële ñoo si nekk di wax loolu rek, mais juste que benn affaire laa si gis, muy affaire de égoïste rek la. Si.
Soxor.
Waaw, égoïste mooy yow maanaam sa intérêt rek ngay défendre. Comprendre nga? Parce que tey ñoom mënuñu, tey biñ ñëwee ñoom ñu gaañu, comprendre nga? Ñun ñu nangul leen ko ne Boy Niang dafa gaañu. Déggoo kenn si ñun génn def sortie, déggoo ñu dem CNG def délégation di dem di laaj ay explication, déggoo dara. Dañu toog xam ne que juste sport la, sportif mun nga apte comme si que mun nga gaañu. Te très rare ngay gis nit ñëw, ab athlète ñëw bëre si, comprendre nga, apte si jour bi à 100%.
Waaw, apte ci jour bi. Waaw, loolu dëgg la.
Comprendre nga? Mais dafa am loo xam ne nii tey nit yow rek du machine, comme ni ñu comprendre ne Boy Niang du machine. Gaañu na, dañoo comprendre ne gaañu na, mais nag juste que tey gaañu na, rumeur yi daw, warul dem fii, warul def lii, comprendre? Tey Boy Niang gaañu na, ñu gëm ne dafa gaañu, pourtant dafa dem Nimzaat, comprendre nga? Ñu xam ne kii maanaam juste que blessure la, mais du feebar boo xam ne dafa war a tëdd. Xam nga li ma lay expliquer? Ñu koy ëpp di ko sol ay ruy rek, feebarul, dafa blessé.
Ok.
Xam nga tey jii nii ñun ñu dem, moom fi mu jaar ñun foofu lañ jaar. Yaa ngi comprendre? Rek ñibbisi na. Bi mu demee envoyé lii dossier yi, dañ ne ko moom il faut mu ñëw, comme Boy Niang ni mu ko defee woon, def contre expertise.
Waaw, def contre sportif, waaw.
Bi mu ñëwee si jour bi la ñu woo médecin bi ñu war a bi ñu CNG booleel. Parce que attends, il faut que ñu comprendre benn affaire, du rek moom am médecin boppam. Yaa ngi dégg?
Si.
Waa CNG ñoo ñu booleeg médecin bi. Ñu woowee médecin bi ci ngoon si, parce que rek dafa jóge aéroport rek jubali ne day jubali direct si médecin bi. Médecin bi ne ko noona bàyyi ba suba, suba moom day dugg bolok, mais dina am keneen kum ñu booleel. Mu boole ñoog benn médecin, ñu ànd ak médecin boobu noonu. 7 heures du matin ba 6 heures ñu ngi foofu. Xam nga rek ñàkk si xaalis bu bëri. Man am na yoo xam ne sax man dama part personnel dama ko ne lii waroo kaa fay, parce que ñoom ñoo amul lu leen doy ba ni ñu na nga ñëw ñu xool la.
Mais loolu ci règlement bi la bokk, parce que Boy Niang da koo def.
Comprendre per pa la loolu la ma wax. Yaa ngi dégg? Moom mu dem fay médecin CNG bindal ko kayit ne ko am demal nga yóbbu kayit gi. Mu dem yóbbu ko, CNG nangul ko loolu noonu. Kon où est le problème, où est le mal? Comprendre nga? Tey am yeneen contrat yoo xam ne dafa nekkoon ci loosam avant contrat am ak Boy Niang,
Ok.
muy contrat MMA yi. Biñ demee tamit xoolaat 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 ba ñoom ñu demaat CNG réclamé ne waaw dañoo gis rëg patati patata, CNG woowaat ko mu ñëw. Comprendre nga? Tey rek maanaam combat bii rek lim ci perte ci xaalis rek kenn xamul nu mu toll. Ku dem moo danta ba ñu lii liquide bi nekk sa tànk yi pour def ko sa mbagg yi nii nga mbaggam yi, wallaahi azim def na ci xaalis boo xam ne man dama ko ne woon su ma doon yow làmb sa jarul lii, rien que pour bëgg a bëre.
Ok. Ok.
Xam nga? Mais nag ak loolu noonu tey yow ñoom mënuñoo yàkkamtee bëre ba gën ñoo bëgg ñun ñu bëre. Mais tey ku nekk di acharné wu si kaw nit ki, wax lii wax lii wax lii fii, xam nga lan moo fi am? Yàkkamtee xeex la rek. Dinañ xeex de, wallaahi dinañ xeex.
Bëgg xeex xeex bañ xeexee, mais xeex bi kat nit ñi dañ koo xaar xaar ba sonn, mënuñu koo gis.
Bu tayee Boy Niang, bu subaa Reug Reug.
Waaw, mais nag loolu moo lay won ne ndogalu Yàlla la rek moo daan tax. Gis nga fii nit mënu fee def lu jot lu jotagul wala lu suñu borom namul. Comprendre nga? Tey jii nii bu Reug ak Boy Niang demande sociale la, ñun ñëpp a bëgg a bëre, ku nekk taqalikook sa morom. Xam nga li ma leen expliquer? Parce que ñun dañoo sonn si ay vocal, waaw, oto bu bula bi, oto bu ñuul bi, buntu kër gi.
Ah, ay vocal yi jàmm, ay vocal dafay am. Ah.
Moo daa dañoo daal dañoo sonn.
Non, damay laaj, ay vocal daa amoon avant combat?
Ah, suñu père dëggal, père dëggal moom suñu père la quoi.
Ah, général lu mu def? Man kay xamuma lu mu def nag see.
Moo daan
Ah, vocal yi oto bu bula daa amoon.
Waaw, oto bu ñuul bi, yow dégg nga vocal yi, waay waay waay.
Non, man dégguma vocal yi. Laa dégguma vocal. Oto bu ñuul ba la fa nekk.
Dara nekk fa, moo daan ñun daal.
Mais damaa gis Reug Reug moom génn ne ay lii daanu maag ay ñëw sama kër di ma mii meeg nangam nangam, te moom moo doon wax naan ay gàllaaj bu ko yaakaaree ci làmb ji na dem toog.
Waaw, mais juste loolu la rek, xam nga suñu père dëggal boobu dafa sax xorom, day jël affaire yi au sérieux.
Ah, làmb la, père kay day làmb. Père moom fi mu ne nii commencé na làmb ji moom, fu ngeen xam jëm leen yéen ak seeni mbokk mi day làmb.
Mais daal affaire yi daal li ci ëpp solo mooy yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin, amin.
Comprendre nga, liñ doon ñaan am na, Reug wër na, comprendre nga, yónnee na dina ñëw def contre expertise, après nag mu des si promoteur bi, xam nga, mu jàppal ñu date, la guerre commence. Waaw, surtout lool.
Yéen ak Boy Niang.
Ñu nag ñu nag Boy Niang kanji kanji yi ak seen seen yi.
Mais bi pe ngeen ko bëri crédit. Mais li ma ci jaaxal, kanji kanji yi ku nu masal làmbal ba pare ci yow rek, réew mi daanaka dañ lay xeeb.
Ah, mais nag seen seen yi laa lay wax de.
Ah, seen seen yi kay ñëpp mën.
Seen seen yi ñooy làmb de.
Moot seen layti seen seex fii Tafa Kanji, Kanji production Abdou Kanji.
Mot seen leeti seen. Waa yee, waa gis nga.
Dañoo mën a làmb nag.
Non, mais daal lu ah, ñooñu ay tekkatu xel kese lañ nga naan ma làmb.
Làmb nañ fekk Balla Gaye de. Ah, bul xeeb combat bi nga am, làmb dëgg ngeen am.
Non, duñ ko xeeb. Wallahi azim duñ ko xeeb. Combat la de. Tey comme ni ma wax rek, ku la yombalal sa combat ak Boy Niang moo la ko xañ. Xam nga li ma leen expliqué? Mais daal nañ ñaan Yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam. Wallahi di nga xam ne ñu nekk ñooñ sa du bës.
Yéen nag Seex booy pourtant Boy Niang mii ngeen di wax nii moroomam yebu ko de, moroomam yebu ko ci làmb.
Déggoo li ma la wax, loolu kenn werantewu ko. Modou Anta. Wallahi azim. Mais dama lay wax de, Modou Anta ñooñ am nañ bës de. Moo waaw.
Am nañ bés.
Modou Anta ñun suñ combat ak Sa Thiès dañoo yee si lu bëree bëree bëri si làmb.
Ndax lan?
Si parce que moment boobu dañoo tolloon foo xam ne jàpp nañ ne bu asamaan si doon wàcc sax dañ koy feree nekk benn loxo. Comprendre nga? Négliger lu bëree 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 bëri di doxee xadar boo xam ne nii, xam nga oto buy taw yenn xel yi boo ko tegalee lii sax boo amul chance day këpp.
Si.
Mais da lay wóor na da ngaa war a prudent. Comprendre nga? Jël affaire yi teg ko foo xam ne sax du foofu. Mais suñu combat ak Boy Niang bi la ñuy xam ne lu bëri changé na.
Ah, mais pourtant Boy Niang moo daan ki leen daan de.
Loolu du si dara.
Ah, du dara si làmb.
Non, loolu du dara si làmb. Loolu du dara si làmb Moodu. Tey da ngay gis tey seex day mën Moodu, Moodu man ki man seex
Waaw, te du man seex.
te du man seex. Loolu du dara.
Day am ci.
Loolu moom moo làmb ñoo bindoo noonu. Comme na parce que déjà da ngay gis koo xam ne tey par exemple da ngay gis mbër mi day teg droite, kii di teg gauche. Am na mbër yoo xam ne boo leen tegalee droite ñoo la man, boo leen tegalee gauche mënuñu si yow dara. Am mbër yoo xam ne boo leen tegalee gauche ñoo la man, boo leen tegalee droite mënuñu si yow dara. Parce que nit ku nekk am na fu sa mënin nekk quoi.
Mais xalaat nga ne benn coow ak benn lay ak mbiiloo mbaalo du fi amaat lu dul sëgg bëre?
Non, loolu bëre rek moo fi bëre fii, bëre rek fi sës di foo jëm.
Damay laaj. Wan wan la de, wan ak benn ak benn la de.
Fii daal sa waay bëre moo fi sës, fii foo jëm, booy dem fooy jaar Moodu. Bu dul dara nag ñu njërëm makan makan suñu nawle la. Tey man rek bu doon doxee beeke sax yàlla na ma Yàlla baal laa, waaw, Yàlla bu moom dinaa ko ne sëñ bi mu ne ko dimbale ñu rek nga capp benn tànk bi bëre ko loo am jël.
Day na waar. Bëre.
Xam nga, parce que bu dul dara tamit am na loo xam ne day dem ba day mujj day soof. Xam nga li ma la expliqué tey ji, yow Yàlla dogal nga sa adversaire gaañu na, nga comprendre ko noonu. Ñun moom ñoo si gën a sonn parce que tey jii lu ñëw rek suñu kaw lañ koy teg.
Ndax lan?
Xam nga tey moo danta nañu xamante dëgg, tey Boy Niang gaañu na, mais xoolal bi rek dugalee médical ni gars yi doon acharné woo ci kaw rek.
Waaw, parce que gars yi nee nañ dañ koo gis mu ànd ak Sadio Mané, gars yi nee nañ dañ koo gis muy entraîné, gars yi nee nañ dañ koo gis muy def affaire yooyu tubaab yi def te mbëkkante yooyu, te nee na loolu ku am problème épaule, Boy Niang nee na ku am problème épaule du mbëkkante de.
Boy Niang daal ñu ngi koy ñaanal wër, di ñaanal rek bu mbër. Xam nga ba heure bu ñu promoteur bi jàppee date rek ñu bëre ko.
Say bis booba.
Waaw, ñu daan ko jël bu yomb nag mu am yomb.
Jël bu yomb. Boy Niang musul daanu jël bu yomb seex.
Billaay rek. Non, dina daanu jël bu yomb.
Boy Niang kay làmbam day metti moom.
Boy Niang combat bu metti bu mu fi bëree laa bugg a xam. Xam nga yow da nga maa bugg a wax loolu, léegi nag nañ wax mu jeex.
Ah non, dañuy wax kay parce que xas-xas Sa Thiès.
Boy Niang ban combat bu metti la fi bëre À part Sa Thiès? Sa Thiès nga xam ne Sa Thiès moo ñëw jaay ko boppam ak kan?
Ah, ku ko jaay boppam mu corriger la.
Ñun nag dañ ko jaay suñu bopp, waxaatal leen.
Brise de Mer.
Non, bàyyi ma waay, nga naan ma ay Brise de Mer. Boobu xale la woon.
Garga Mbossé.
Boobu xale la woon.
Garga Mbossé.
Boobu moom xale la woon Boy Niang.
Les de guy gi jàpp mu jeex.
Boy Niang boobu xale la woon.
Ah, Balla Gaye.
Boy Niang daal man dinaa la fàttali benn affaire.
Muy
Boy Niang 2018 ba léegi ñaari victoire la fi am.
2018.
Ba léegi.
Sa Thiès la daan ak Balla Gaye.
Ak Balla Gaye. Waaw, keneen ku mu fi daan?
Mais année balance da cee dugg.
Année balance Covid bi la te ñun ñëpp ñoo ko dundandoo.
Waaw, année balance da cee dugg.
Non, Boy Niang bëre na fekk Lac de Guiers, bëre fekk Tapha Tine.
Moom la dëggee 13 juillet 2019 lañ bëri.
Bëre fekk Tapha Tine, bëre fekk Modou Lo.
Waaw, 19 novembre, waaw.
Kon ñaata? Cinq combats, trois défaites, deux victoires. Ah, looloo fi am de.
Mais ay mbëri qualité la ci daan de, Sa Thiès ak Balla Gaye la daan. Ah, yow léegi 2018 ak léegi koo daan yow?
2018 ak léegi.
Elton.
Daan naa fi Elton, daan fi Gris 2, daan fi Guy gi, daan fi Bombardier, Sa Thiès daan ma fi.
Gris 2.
Noonu la de.
Ah, dina leer de. Ah, man damay laaj rek, yow kay dag maa bëgg a piéger nii waaye.
Ah, man nu ma lay piéger, yow xam nga li ma lay wax tamit.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Voilà, dernier moment yi performance yi sax bokkuñu. Billaahi wal azim. Comprendre nga? Te Boy Niang
Pourtant réew mi nee nañ am nañ combat de. Réew mi nee nañ yéen da ngeen am làmb.
waa ñun
Parce que Boy Niang moroomam yabu ko, pied droit lay jiital.
léegi bu jiitalee pied droit na ta jiital pied droit taxaw.
Non net moom
Boy Niang daal man xam lu ma koy ñaan, bu mu fi nekk di def loo xam ne nii tey comme boo jotee VAR bi, coach su Boy Niang nga siy teg, doo si teg saako yi sax, Boy Niang nga siy teg après.
luy loolu. Boy Niang kay saa bul xam fu muy bëree, dina bëree ak yow.
Ah, dama lay wax rek.
Parce que nee na bu ngeen bëggoon boxe anglaise.
Moom daal buñ jógee ci VAR bi, seesu coach sam bi nga siy teg, boo si tegee seesu coach sam bi avant saako yi moom nga siy teg soo ko jot saako yi.
Waaw. Ah, kon da ngaa xam ne yow moom bu arbitre sifflé saako yi la jëm.
Ah, fa la jë Omar Kane ku muy ërtal te doo en arrière, loolu daa mën a ne. Lay la.
Ah, c'est dal ci kaw Boy Niang, mbër mu ko mas a def de yóbbu nan la lëng nan la nga ñibbi de.
Non, ñun ak ñooñ duñu benn.
Day doore de. Ah, day doore de.
Wallaay ñun ak ñooñ duñu benn.
Parce que nee na Reug Reug jàkkaarloo naa Reug Reug wax ko ne ko Sa Thiès mi la duma, dama ko duma daan.
Waaw, mais loolu du dara si làmb sa waay, déggoo li ma la wax. Loolu noonu wóor na yàlla du dara si làmb. Ay diw daan na diw, diw daan na kii, non non, loolu du dara. Yow l'essentiel na focus suñu digganteeg moom rek, loolu moo ci ëpp solo quoi. Mais ay diw daan na diw, kii daan na la, non non.
Combat bi teg jeexal la ci yéen ñaar ñëpp de.
Teg jeexal la kay.
Ay.
Laay, mais saa rek bu ñibbisee nga xam ne làmb ñëw na de. Bilaay làmb daa jël conseil.
Omar kañ lay ñëw? Ah, lamb riirul ba tey nii. Ay réveil musculaire fi am quoi. Dëkk bi daa am borom.
Làmb daa jël conseil de. King Kong bu ñëwee gaa yi xam ne King Kong ñëw na de.
La ilaha illallah, King Kong ñëw, King Kong aéroport.
Waaw, maam bu ñëwee rek nga xam ne maam ñëw na.
La ilaha illallah. Ay koromak. Cheikh Grisio bi kañ lay dugg?
Non, day yónnee nañ ko, mais xam naa semaine bii rek moom dina ñëw incha allah def si contre expert léegi rek incha allah.
Faaw mbër bi ñëw. Omar kañ lay ñëw?
Comme gars yi moom aéroport yaak marché yaak fu ne lañ lay miine.
Waa ah, mii ne daal marché
Gàmbi la ñuy wax ci Gàmbi. Tafa Kanji ñun Gàmbi lañ jëm, Gàmbi.
Mais yéen nag daa mel ni da ngeen a bàyyi xel Tapha Kandji ci combat bi wala mystique gu Boy Niang da ngeen ko bàyyi.
Non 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 nag c'est que xam nga luy problème bi foofu.
Ah, bu teyee ngeen ne kër ga bu subaa.
Non, dama lay benn affaire nag.
Waaw.
Tafa Kanji ñoom suñuy xarit lañ. Comprendre nga? Parce que tamit tey nit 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 di ngeen bëre, mais ñun ak ñoom dañoo am ay relation yu bien yoo xam ne hors lamb la quoi.
Waaw, bu dul làmb waa si.
Xam nga li ma leen ci expliqué? Kon du benn bés bi moo koy yàq, mais sànnante xeer yi mënul ñàkk quoi.
Ay non, mënu cee ñàkk.
Comprendre nga? Mais daal ñoom boo bëggee dégg-dëgg moom bu caaxaan passé dëgg jeex.
Géwél ngeen di bëreel de. Mbëru géwél ngeen di bëreel ak am metti bëreeg Boy Niang ak am metti. Fii cité bii nga nekk nii sax boo saaganu géwél yaa ngi fi.
Toog sa ruq, toog sa ruq rek ba heure bëre ji jot nga bëre ji.
Non, du demee noonu moom.
Waaw, ngay génn moom.
Ñun daal sa waay loo comme daal ñun Sénégal la ñuy bëreel. Nañ toog suñu ruq rek ba heure génn jot ñu génn layti bañ a jaayati ceeb ak diwlin. Ku nekk toog fi nga toog, gis nga man fi ma daw nëbbatu si.
Léegi est-ce que dina jaar Pikine? Léegi de ma nga biir Pikine toog.
Léegi de ginnaaw raay la ndëkk, man looloo ma si jaaxal. Man daal gis nga fi ma ñëw làqatu si fii.
Yow moom sori nga moom.
Kenn du ma gis Modou Anta. Boo demee suba ma toxuwaat gën a jege ji na si biir.
Macha Allah sax, kontaan naa ci yow.
Waaye waaw, kontaan nañ bu baax Modou Anta. Xam nga di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tamit. Comprendre nga, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla màggal gi. Yal nañu si Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam.
Amin, amin, amin yaa rabbal.
Comprendre nga, ñu màggal ko si jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Di nuyu sama benn copain bu baax ku nekk France, Aline. Waaw, sama xarit la, ku baax la. Di nuyu tamit sama benn grand Moussa borom Bolt Fitness. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Abdallah Diouf, sama papa, sama xarit. Xam nga ku baax wallahi azim, di sonn samay mbir.
Macha Allah, nit ku baax waay. Macha Allah.
Xam nga, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Di nuyu sëñ Mot Touré Touba.
Sëñ mu Touré men. Ah Cheikh, yaa ngi nuyu kilifa yi yoo xamante bi ni sopp naa leen lool.
Waaw, sëñ Mot Touré de kooku moom maanaam suñu kilifa la, suñu lépp la.
Waaw, sëñ mu Touré ku ñàkk caaxaan waay.
Wallahi azim, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amin yaa rabbal alamin.
Moo xam li mu bëgg, yal na ko suñu borom defal, mu doon li gën ci moom ci barke alxuraan.
Amin barke borom Tuubaa. Amin, amin.
Di nuyu sëñ Xaadim tamit Cambérène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Di nuyuwaat staffu rek bi, à commençant par Papa Alaaji, Père Pala, Mot Seen, Leyti, Birane Dour, Mamu Caare. Comprendre nga? Di ñaanal Yàlla Coly Faye 2, yàlla na ko ndamam li jik.
Amin yaa rabbal alamin.
Comprendre nga? Sita tamit di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko ndamam li jik bu baax a baax a baax a baax.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Comprendre nga? Di ñaan yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci barke alxuraan.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Cheikh Dioum lan dalaloon, Cheikh bu Reug Reug, Cheikh bu Boy Niang numéro 2. Mbokk yi, di leen jox di daje ba retouru Reug Reug incha Allah. Xam naa ne yàggatul dara, incha Allah di ngeen gis Omar Kane Reug Reug ñibbisi ci réew mi. Cheikh nag nee na seen baayu baay ñëw na. Ñu xaar nag ba keroog ñuy dem aéroport ba xam mbër mi day confirmer loolu mu mujj nekk challenge wala slogan. Seen baayu baay ñëw na.
Waaw, rek mooy maam. Bàyyi bàyyi rek ñu dem.
Ayca mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.